Bismillah, barke borom Touba. Téere jàmbur bi docteur Lo sàccoon dugal ko ci site internet am bi ñuy wax DR Malo, muy baxs kaamil, di ab recherche boo xam ne ni borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abu Muhammad al Alfi dëkk Égypte, mooy kooku ma leen tafal, nga xam ne borom xam-xam la ci wàllu xadis, moo ko bind, dugaloon ko ci benn site internet bu ñuy wax Multaxa Ahlil Xadis, ci benn waxtaan bu fa amoon. Docteur Lo dem copier ko, daal di koy sàcc, dugal ko ci site internet am bi ne moo ko bind. Daa am ay laaj yu ñu ko doon laaj ci wàllu salaatu tasbih. Incha Allah suba dimanche dinañ ci def benn live 20 heures heure Sénégal, wane ne kii ñuy jiiñ boroom xam-xam naan ab docteur la, day sàcc production intellectuelle yu jàmbur. Maanaam day fekk nit ku sonn ci xam-xam, mu sàcc loola, daal di koy dugal ci sitam, daal ne moo ko bind. Nga xam ne loolu crime la ci wàllu production intellectuelle, ci wàllu xam-xam. Incha Allah kon suba ñu waajal ko 20 heures dimanche heure Sénégal, leeral càcc gi nga xam ne docteur Lo da koy sàcc yenn ci bax si jàmbur yi. Buñ paree danañ dugg ci fatawa boobu, fatawa Cheikhana docteur, nga xam ne ay laaj ak tontu yoo xam ne yu ci bëri ci site internet yi jàmbur yi la koy sàccee, dugal ko mel ni moo ko tontu. Kon suba 20 heures heure Sénégal, leeral càcc gi docteur Lo sàcc téere Abu Muhammad al Alfi, dugal ko ci site internet am bii ma leen tafal, muy DR Malo, tuddee ko al bayaan wa tawdih li da'fi ahadisi salaat tasbih. Jërëjëfe borom Touba.
Mbokk yi, ñu déglu docteur Mouhammad Ahmad Lo te ñëwaat ci leeral gi, incha Allah.
Tiim, saa boo xamee ne nit ki def na ko, su tojut, maanaam lay tojum jàpp toju ko, nit ki mën naa continuer di ci julli. Lii ñi lay wax ne léeg-léeg da nga dégg ñu ne la julli gu nekk day am tiimu boppam. Déedéet, soo tiimoon ci tisbaar julli, Yàlla dogal sa tiim moomu nga garde ko ba tàkkusaan jot, bu la neexee mën nga cee julli.
Mbokk yi, kon déglu ngeen docteur Mouhammad Ahmad Lo li mu wax. Nee na tiim bu fekkee def nga ko, li feeg lay toj jàpp jàpp, li feeg lay toj njàpp toju ko, bu boobaa mën ngaa continuer di ca julli. Boo tiimoon tisbaar, bu fekkee tojut, mën nga caa julli tàkkusaan. Bu dee tojut, mën nga caa julli sax li nga xam ne moo di timis. Léegi nag nee na léeg-léeg nga dégg ku naan la tiim mu ne su cee julli ñaari farata. Wax jooju noonu da koo dàq. Wax jooju mu dàq nag, loolu moo nekk sax ci mazhabam. Boo demee ci mazhab imam Ahmad ibnu Hanbal, la fa nekk mooy tiim mu ne su cee julli ñaari farata. Moo nekk ci mazhab Malik, nekk ci mazhab Saafi, mbooleem jumhurul ulama ci loolee lañ dëppoo, mooy que ni tiim mu ne su cee julli ñaari farata. Kon incha Allah nañ dem ci Almughni bu Ibnu Qudama, nga dem ci volume 1 page 341. Ba demee, Ibnu Qudama nee na: al mazhabu anna tayammuma yabtulu bi xurujil waqti wa duxulihi. Nee na mazhab mi, te mooy mazhab Ahmad Ibnu Hanbal ci lay wax, ndax Ibnu Qudaama boroom xam-xam la lool ci mazhab ma, bal sax téere bii nii maanaam fiqhul Hanbali la. Nee na mazhab mi li ci nekk mooy tiim kat dana ko toj. La koy toj maanaam mooy duggug waxtu ak génnug waxtu. Exemple, su fekkee da ngaa nekkoon ci tisbaar, boo tiimee day, nee na bu waxtu tisbaar wa jeexee rek tiim nga toj na. Bu weneen waxtu tàbbisee rek tiim nga toj na. Kon tisbaar par exemple bu jeexee ba tàkkusaan dugg si, kon tiim ga nga tiimoon day daal di toj. Kon tiim gi mi ngi aju ci waxtu wi. Kon boo nee tiim gi nga xam ne mënees nga tiimoon nga ci tisbaar mën nga cee julli waat tàkkusaan, kon yow wax jooju noonu moom nekku ci sa mazhab moom. Moo tax mu ne: wa laalla alxiraqiya innama allaqa butlaanuhu bi duxuli waqti salaatin uxra. Nee na soo demee ci alxiraqi, boroom xam-xam la lool ci ngirum Ahmad, nee na daal dafa wékk toju tiim ga, wékk na ko ci lan? Ci tàbbeek weneen waxtu. Exemple, da ngaa tiimoon julli tisbaar, nee na weneen waxtu bu tàbbisee, muy tàkkusaan, bu fekkee dafa tàbbisi, nee na bu boobaa tiim ga nga tiimoon, sa tiim gu njëkk ga day daal di toj, day daal di yàqu. Moo tax mu ne tajawuzan minhu in ida kaana xuruja waqti salaatin mulaziman li duxuli waqtin uxra illa fi mawdiin waxidin wa huwa waqtu lfajri, fa innahu yaxruju munfakkan an duxuli waqti zuhri. Mu ne defal fi ay leeral, di la leeral foofu daal naan julli yi dañoo duggante, waxtu yi dañoo duggante. Waxtu tisbaar ak tàkkusaan dañoo duggante. Tisbaar buy jeex rek tàkkusaan di dugg si, tàkkusaan buy jeex timis di dugg si, timis buy jeex gee di dugg si. Nee na waxtu yi dañoo duggante ba mu des ci benn bërëb, mooy waxtu fajar. Maanaam da nga gis ne fajar moom bu jeexee rek tisbaar du dugg si, waaye zawal gi day dugg si ba zawal gi jeex, tisbaar gi door a dugg si. Moo xam waxtu yi dañoo duggante, moo xam duggante wuñu, waaye bu mu ci ñoom ñaar yooyu, moo xam waxtu wu duggante wala waxtu wu duggante, bu mu ci doon ci ñoom ñaar yooyu noonu, teewut tiim nga moom day daal di toj. Doo benn tiim ba doo ca mën a julli ñaari farata. Moo tax mu ne wa yabtulu tayammumu bi kulli waaxidin minhuma. Gis nga, wa yabtulu tayammumu bi kulli waaxidin minhuma, moo xam waxtu wa dañoo duggante, moo xam duggante wuñu. Moo tax lam ca teg mooy lan? Fala yajuuzu an yusalliya bihi salaatayni fi waqtayni. Maanaam ñaari waxtooy farata du dagan mukk ñu julli ko ci benn tiim. Maanaam daganul ak tiim ñu julli ci ñaari waxtooy farata.
Daal ne nag wax jooju nag jëlee nañ ko ci ay saxaaba, jële ko ci ñi nga xam ne ay taabiin lañ. Moo tax mu ne ruwiya zalika an aliyin wa ibni Amar wa ibni Abbas wa Saabiyi wa Naqaiyi wa Qataada wa Yaxya al Ansaari wa Rabia wa Malik wa Safii wa Lays wa Ishaq ibnu Rahawayhi. Nee na jële nañ ci Ali ibnu Abi Talib ak Abdullahi ibnu Omar ak Abdullahi ibnu Abbas, ñii ay saxaaba lañ, ñoom ñëpp dañ ne daganut tiim ñu julli ci ñaari farata. Boo demee ci Saabi tamit bokk ci kibaaru taabiin, ak Naqai ak Xataada ak Yaxya al Ansaari ak Rabia, ba ci imam Malik, ba ci imam Safi, ba ci Lays ak Ishaq, ba ci moom Ahmad ibnu Xanbal, ñoom ñëpp dañoo dàq tiim nga julli ci ñaari farata. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo gëm loolu, nga bëgg a dàq loolu, yow docteur Lo, xanaa kon ñii ñëpp dañoo réer? Xanaa kon ñii ñëpp dañoo réer? Loolu benn la. Soo demee ci Muwatta bu imam Malik, nga dem ci volume 1 page 53, gis nga foofu: wasu ila Malik an rajulin tayammama li salaatin xadarat summa xadarat salaatun uxra, ayata yammamu laha am yakfihi tayammumuhu dhalik? Fa qaala bal yatayammamu li kulli salaatin. Imam Malik dañ koo laajoon daal ne ko dafa am benn waay boo xam ne dafa tiim daal di julli bi waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi teew. Exemple bi may joxe, tisbaar teew na, waa ji tiim julli tisbaar, ñu dem ba ci kanam tàkkusaan daal di teewaat. Ñu ne ko nag waa ji ndax tiim gëm tiimoon julli tisbaar daf koy daal di doy sëkk, wala day tiimalaatal tàkkusaan gi tiim gu bees? Loolu lañ ko laaj. Imam Malik daal ne bal yatayammamu li kulli salaatin, day tiim ci bépp julli, maanaam day tiim ci bépp julli, maanaam bépp julli bu teew rek da koy tiimal. Imam Malik kon loolu mooy li nga xam ne moom la jàngale ci Muwatta imam Malik, te loolu moo li nekk ci mazhab tamit li nga xam ne moo di mazhab Malik. Moo tax soo demee ci Laxdar yi tamit da nga ko fa fekk, mooy bi mu naan wala tusalli faridataani bi tayammumin waaxidin. Nee na ñaari farata dee su ko julli ci benn tiim, maanaam tiim dee su ci julli ñaari farata. Tiim gi nga julli ci tisbaar ba pare julli ci tàkkusaan, nee na déedéet, loolu moom dañ koo dàq. Mooy wala tusalli faridataani bi tayammumin waaxidin wa man tayammama li faridatin jaaza lahu nawaafilu. Dagan na nag boo tiimee julli farata ba noppi nag nga teg ci ay naafila, nga teg ci naafila, waaye benn tiim nga julli ci ñaari farata moom, loolu moom dañ koo dàq. Boo demee ci Laxdar yi tamit loolu tamit da nga ko fa fekk. Bu la neexee tamit nga dem ci mazhab Saafi'i yi tamit, loolu moo fa nekk. Demal ci Alxaawi Alkabir bu Almawaridi, moom ci mazhab Saafi'i la bokk, doon borom xam-xam lool. Boo demee ci Alxaawi Alkabir ba nga dem ci volume 1 ba page 266, ma nga fay leeral loolu. Ma nga naan wala yajuuzu lil mutayammimi an yajmaa bayna salatayni. Nee na daganut ci ki nga xam ne dafa tiim, tiimam googu noonu mu boole ci ñaari julli. Exemple, nga tiim julli tisbaar, cem tiim ga nga tiimoon julli tisbaar nga julli ca tàkkusaan, loolu moom daganut. Wala yajuuzu lil mutayammimi an yajmaa bayna salatayni li anna salata saaniyata taftaqiru ila tayammumin saanin wa tayammumu saani yaftaqiru ila talabin saanin. Mi ngi noonu. Kon lii mooy li nga xam ne mooy li nekk ci mazhab Saafi'i, nekk ci mazhab Ahmad, nekk ci mazhab Malik. Même boo demee tamit sax ci téere bi nga xam ne moom la ñu woowee kii Alxilaafiyaat bu imaamul Bayhaqi, imaamul Bayhaqi moo ko bind. Boo demee ci volume 1 ba page 432, indi na fa ay asar boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Abdullah ibn Omar. Asar bu njëkk bi, boo xoolee numéro bi ci kaw, mu ne axbarana Abu Abdullah Alxaafis ana Abul Walid Alfaqih sana ibnu Sirowayhi sana Alxasan ibnu Isa. Ba boo ñëwee ba ci mat nu yax bi, mu ne an Naafi an ibnu Omar qaala yatayammamu li kulli salaatin. Dañoo jële ci Naafi, mu jële ci ibnu Omar. Ibnu Omar nee na moom day tiim ci bépp julli, maanaam bépp julli bu teew rek da koy tiimal tiim gu bees tàq. Waaye nga tiim benn julli, nga tiim ci benn julli farata, même tiim googu noonu nga julli ci ay julli farata yu baree bari, loolu moom dañ koo dàq. Kon saxaaba yi sax dañoo jële ci ñoom, ñoom julli gu teew dañ koy tiimal tiim gu bees tàq. Loolu Abdullah ibnu Omar. Te xadis bii nii nag, maanaam asar bi asar bu wér la. Moo tax boo ñëwee ba ci suufa suuf, Albayhaqi mi ngi naan haza isnaadun saxiix, haza isnaadun saxiix. Gis nga bi sanad bu wér la. Wa kazalika boo demee sax ci Al Awsat fi Sunan wal Ijma bu Ibnul Mundir an Naysaburi, da ngay fekk mu indi ko fa, da ngay fekk mu indi fa sanad bii nii. Wa kazalika soo demee ci Sunanu Daarul Qutni tamit, da ngay fekk tamit indi na asar bii nii. Asar bii nii kon asar la boo xam ne bu wér a wér la. Am na aussi tamit asar yoo xam ne ñëw na ci Ali ibnu Abi Talib, am tamit yoo xam ne ñëw na ci Abdullah ibnu Abbas, waaye bii moom mooy asar bi nga xam ne mooy bi gën a wér, mooy bu Abdullah ibnu Omar bii. Kon ñun li nga xamante ne ni moom lañ wax mooy tiim mu ne su ciy julli ñaari farata. Loolu docteur Mohamed Ahmad Lo dañ koo teg ci xam-xam, teg ko fu leer naññ. Yow tamit nag ab docteur nga, del xoolaat li ngay wax bu baax a baax. Wala ilmu inda Allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.